Di yàgg fee liggéeyal Sëriñ Touba fii ci Touba Njël. Tey nag ñu nekk ci liggéey bii di liggéey fas yéene togg ndog yi comme niñ ko daan defee rek, ndax yaakaar naa daaw rek dañ ko deful waaye yàgg nañ koo def. Ñuy ñaan Yàlla nag di ko yàgg def bu baax a baax ci barke Sëriñ Touba.
Ñu ngeen ko waajale ren, dafa mel ne yokkute xaw na ci am de.
Waaw, macha Allah, yokkute am na fi bu baax a baax a baax, ndax dañ koy door a tàmbali. Mbana yi xawoon naa ni, waaye ren moom macha Allah jot nañoo am 13 mbana. Te bokkut ak bisaab beeg ay ñoom maam yi war a àndal ay café yëpp daal am na.
Lépp rek fas yéene jàpp ci ndog yi.
Yëpp rek fas yéene jàpp ci ndog yi rek, liggéey la ko Sëriñ Tuubaa te xeeb ko lool nag. Di ñaan Yàlla it bu ñu fi Yàlla dellu si waate rek jàmm mu gën a bari, gën a xéewale. Di ñaanal mboolem ñi nga xamante nag ñoo ci def seen wàll, Yàlla wéral leen ñu yàgg koo man ci barke Sëriñ Tuubaa.
Looy doole ji wax ci kër gi nga xam ne chantier la nekk, gis nañ tàmbali jumaa ji ak commencement beeg yooyu, dafa mel ne da ngeen a bëgg a jubluwaat ci liggéey bi.
Waaw, bu soobee Yàlla moom lañ bëgg, dañoo bëgg a jubluwaat ci liggéey bi. Fas yéene nag buñ jógee moom nii ñu def ni mu gën a kawewaat ci kaw a kaw a kaw, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul tàyyi, amul sonn. Saa yoo dalloo tuuti rek boo yëkkatiwaatee da nga gën a def lu gën a kawe. Ah, ñi ñaan Yàlla nag mboolem koo xam ne bëgg nga cee dolli saw ñaq rek nga gën a nga indiwaat ko, ndax fas nañ yéene tàmbaliwaat yëkkatiwaat ko mu gën a jëm kanam. Loolu daal lañu bëgg bu soobee Yàlla.
Ñu dajale fii tey day ngirub taalibe ak Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak dimbali way néew doole yi, parce que ñi ci hôpital yi bëgg nañ ku leen dimbali, ñi ci kaso yi bëgg nañ ku leen dimbali, dong yi bëgg nañ ku leen dimbali. Looloon tax a daje fii tey nag, boole suñu dërëm ak suñu daqaar, fas yéene leen dimbali suñ kemtalaayil kàttan. Waaw, yokkute moom am na ci bu baax a baax a baax a baax a baax, te yokkute bet kanam la jëm, parce que mbiri Sëñ Tuubaa moom commencement ba mën naa tuuti lool, waaye mën naa dem a dem ba ëpp say loxo, parce que ndax Sëñ Tuubaa ñëpp da cee bokk moo tax. Waaw, te ku sañoon boo duggee ci mbir Sëñ Tuubaa kenn du la ci raw, loo am def ca, parce que ku la raw ci Sëñ Tuubaa rek raw na la ci lépp.
Bu loolu weesoo, soññee bi ci kër gi dafa mel ne jumaa ji lu ñëpp doon mébét ak di ko yaakaar, Yàlla def na mu taxaw na.
Waaw.
Dafa mel ne fondement bi moom jàll na, te ku xool nii kër gi ni mu demee nii dafa mel ne yéen a ngi ci.
Waaw.
Soññee bi lan lay doon?
Waaw, jumaa ja mbiri Sëñ Tuubaa la rek, bañ si mbiri Sëñ Tuubaa moom du jékki tëb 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 egg, parce que Sëñ Tuubaa daa bëgg ku ne dugal ci sa loxo, ku ne barkeelu ci, parce que Sëñ Tuubaa yi mbiram daa yaatu, daa sedd ba sedd ñëpp, daa bëgg nag ñu ko def étape par étape, parce que taalibe bu ne mën cee dugal loxoom lam am def ko ci.
Kon liggéey bi moom mi ngi nii daal, ñi ngi ci kawam.
Waaw, liggéey bi fi mu ne moom mi ngi ci kawam moom.
Lu ci waay mën daal def. Waaw, kenn ëppalewul kenn, kenn ëppalewul ci kenn.
Waaw.
Kaay bokk ci jumaa ji, kaay bokk ci tawféex yi li nga xam ne bis bu la Yàlla moomee ñëpp ñibbi àllaxira, ndax ñëpp moom Yàlla na yeex waaye ñëpp koy def. Wax nañ ne gasub teen wala jëmbat garab wala defar jumaa moom rek nga mën a bàyyi sa ginnaaw mu jariñ la. Kon képp kuñ ne kaay bokk ci rek yow yaa njëkk a war a daw. Kon soññee baa ngi noonu, sànce baa ngi noonu, sànceem ñëpp la. Ñu leen ñaanal yéen ñi nga xam ne ca départ ba léegi yéen a ngi fi, ndax ba ñu leen woon ku leen ci xas, ba ñu leen ku leen ci ñàkkal fayda, ndax da ngeen a xamoon fi ngeen jëm. Ndax fii ba muy pàkku kese dara newu fi, daj ngeen lu ne pour jot ci, jot ngeen ci. Bi ngeen ci doog a jot yi gis nañ ay salaan lañ fi jëmbatoon, ba gis nga tey jëmmi kër gi nii. Kon loolu du ay caaxaan, ndax lu la waay mën a waxi te nga xam fi nga jëm, doo gestu, doo wàññi ko, ndax da nga nekk ak sa moroomi doom, nekk ak sa moroomi sët, nekk ak ñëpp.
Waaw.
Waaye nag mbir liggéeyu Sëñ Tuubaa moom dafa amul aas, maanaam Gone gu tuuti gu amul 10 at mën na la ci ëpp sax Pastef, yow mi am 100 at.
Waaw.
Kon foofu ngeen ko jàpp, nga bokk ci mag ñi nga xam ne boobu ba léegi yéen a ngi jàpp. Kon résultat bi mi ngi commencé di sax, la ngeen jiwoon mi ngi sax. Ñu ne ñaan ngeen fekke ko te tal ko, bu ñuy inauguré jumaa jet ngeen fekk ko te tal ko, muy ab tiitar bu magit tamit seen yëf. Kon ñu ngi leen di sant, soññe baa ngi noonu. Kon lu ci waay man rek nga def ko ci.
War na.
Ak culture ak yaakaar Sëñ Tuubaa ak xam ne ñoo bokk tool Sëñ Tuubaa. Moom mu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Te mbégte mi mu bég day mooy buñ daa wax liggéey bii dañ daa topp sa gannaaw dem dëkk ba di xool di waxtaan. Fii moom ñëw dañoo woote rek, ma ne mel ne yaa ngi xabalaa woo mun ma ñoo ngi ci waajukaay bi, danaa ci waxtaan nu ngeen ko bëggee. Après jotee waxtaan ak yéen daa nu ngeen ko bëggee. Kon bu yaa ngi ko mën a joxe kàddu, yéen a du moom, yéen ñi ko jiital du bari jox ko kàddu yéen a. Tey la preuve mooy que mi ngi tey néew fi yéen fi nekk. Gisoo moo ko doon ay photo mu ne xanaa damay wote ndax damaa dem sow, ndax damaa ab liggéey damaa benn. Kon dama ne ni ko sëñ bi bëggee ngeen ko defee. Ni mu ko bëggee mooy nit ñi booloo àndoo nekk benn. Fu waa ab dëkk bu mën a doon, mais ab koñ bu mën a doon, buñ dee liggéey liggéey Yàlla bii bu si kenn ni benn tarix na ñëpp booloo nekk benn. Moo xam muy tijaan, muy xaadir ak lu mën a doon daal, na nekk islam kenn. Lii ngeen ñuy jox tey jii, buñ demee hôpital Sëriñ ma gii hôpital la jëm, ndax tey bu ñu di ko jox hôpital yi nga xam ne malade murid yi malade rek la ñuy wax. Amaana sax ku lu jullit mu barkeelu ca. Kon loolu noonu la demee nag. Kon liggéey bi Yàlla la. Kon buñ ko xatal ci ñun na yaatu te na ñemale ñëpp nag, ñëpp def seen loxo. Kon mbaaxu sëñ bi ak bëgg noo dimbali moo war a def lii. Moo naa yem Louga, moo nañ ko def Louga de. Bu njëkk Louga lañ ko daa def. Mu ne ah waaw, lii ndax moom buñ ko yaatalee nit ñi duñ ci mën a jëriñu. Ñun ko Mbàkke noo ko defee baax na. Mu ne damaa bëgg ngeen yaatal ko bu baax. Sëñ Mbeex, yow min nga waa dëkk bi, ndax dëkk bi say mbokk la. Tey ngaa wax dëkk sàngam, dëkk sàngam, dëkk sàngam. Yàlla def na mu ko waxee mu sotti. Moom moo ñu gën a xam suñu bopp, moo ñu gën a xam. Bañ ko waxee dëkk buñ ko wax, dëkk boobu ah gën ñu ko bëgg ba ñuy boole par ñaar dëkk gi ñetti dëkk. Tey bu ngeen dee xayma tey 60 fonde, 60 mbanay fonde ak juróom bi yée ko juróomeel leen defar ci bis bi. Loolu du lu ndaw, waaye day yomb ndax bañ demee Kell dañuy def leen fanweeri, ñu sëdd sa ñetti kii ku ne fukk. Bañ demee Wélingara dañ ni def leen juróom fanweer, ñu def fanweer, loolu leen 60 ak juróom yi, muy lim bu bari te yomb. Lu niin ñu séddale leen ko yéen, ñu séddale leen ko yéen ak waa Ndaam got Ndaam kër Modou Fatma mu ci demee si dama lu niin lay togg. Ku wut lu baax du doy, ñun lu ngeen def baax na. Ñoom ñu mën a togg lu juróom-ñaar xaw ma juróom-benn, ñi togg juróom-ñaar, ñee togg juróom-ñett. Kon ñun 20 wala 15 ñu wax sax romb nañ ko te day wex tooy tooy. Kon day wane ni booloo boole sa bopp rek am doole. Bu doon kenn kenn du ko mën, bu doon benn dëkk du ko mën, waaye bu dee ñaar ak ñett ñu sot ko dana ko mën, te dañ ko def ni mu bëggee, dañ ko séddale kenn ku ne da nga war a nga am ko ca, kenn ku ne da nga ci war a cër nga cër ko ca, te kenn sonn. Ñàkk coono ko ngeen wàcce sëñ bi nag. Yaa ma xëyam Yàlla ñu ko wàcce coono boobu. Te wóor na ma ne lii lu jëm ci Yàlla la, wóor na ma ne lii lu tooy danga ko da nga am fay gi, ndax liggéey Yàlla rek ko wóor, Yàlla rek ko mën a fay. Yàlla daa ragal bor ba nekk doon boo ma defee benn ma teg la si juróom-ñeent ak benn ma ko def muy fukk, boo ma defee benn bu bon ma teg ko di xaar soo tuubee ma jéggal. Yàlla mu mag si lu baax rek la am, moo tax boo ko defee mu tegal la ca, boo defee benn boo demee ba soo mu dellu la benn ba nga fa defoon. Yàlla amul lu bon, lu baax rek la am. Kon nag sëñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, te mi ngi leen ñaanal ngeen yàgg koo def, mu yàgg koo digle, ngeen yàgg koo def, ñu digle, ñu yàgg koo jël si lu si def Yàlla na ko sama borom ful. Te di leen sant bu baax a baax a baax nag. Cant gi nag ah sama mbokk góor ñi ngeen jéggal ma de, waaye jigéen ñi ëpp cant gi dama, ndax wóor na ma ne ñoo leen man, wóor na ma ne jigéen ñi man, jigéen ñi leen dàq joxe, ñoo leen dàq wuy si, te si kër gi ngeen tëdd jigéen ñi ci naaj. Kon jërë ngeen jëf yéen soxna yi, sant na leen gërëm leen, parce que loolu moo am fépp, moo tax mën a waat ne loolu am fii. Waaye loolu nag Mais wóor ni seen doom yi ngeen yor fas lañ ko si rek, ñu am barke, gudd fan, am diine te am nañ ci def bu baax bu déwén ak jàmm. Yaay at yi jëm ñoom yor ko seen bopp, yor ko sa di ko def, am barkeel ci barke Ahmadul Xaadim. Liñ doon nisar ci Sëñ Tuubaa, sama borom defal ñu ko lu kawe suñ jot. Yàlla jéggal nu, jéggal suñu bàkkaar, musal nu, ñu fekk koy ati ati at. Ñu ñaan Yàlla ba déwén ak jàmm nag, kenn bañ a manqué, li ñuy yokk xaalis bi bari, lépp baax ci barke Sëñ Tuubaa, lépp barkeel. Wasalaam.